Ponkolaay ba nga xam ne daraam du jeex, nga méngale ko nit ku tabe ba nu mu tudd. Xëy na noonu la bëgg a def, dafa bëgg a def li ñuy tuddee istiaara, wala ni ko tubaab di waxee, damay fàtte tur bi. Ñu dem seetaan waaw, métaphore mu ngi noonu, ah, métaphore ci tubaab, istiaara ci fi nga xam ne moom moo di ci arab. Damaa fàtte arab nag ndeysaan. Ñu dem daal di seetaan ki nga xam moo di docteur Abdoulaye Diallo, ñëwaat ci plateau bi.
Sonko, ma ne la bu sampoon diine, diineem lay jël, bu yeboo mu bañ a doon diine lislaam, sama yoon néew ci. Àjjana su ma fa naree dem du ma gis Sonko, Yàlla bu ma dugg àjjana. Dégg nga bu baaxal, déggoo ma?
Man kay maa ngi lay dégg.
Su ma naree dem ci Yàlla du ma fekk Sonko, Yàlla bu ma dajeek Yàlla. Su ma naree dem ci yenent bi du ma fa fekk Sonko, Yàlla bu ma dajeek yenent bi. Xanaa léegi wax ji jeex na, xanaa maa leen gën a dee.
Yaa leen gën a yegg. Yaa leen gën a yegg.
Bu dee ñëwoon tey di ma rey wala nar a rey Sonko, Yàlla na ma dee ji rey, bàyyi bàyyi Sonko. Xanaa léegi wax ji jeex na. Xanaa maa bëgg Sonko nag.
Waaw, yaa bëgg Sonko nag kay. Oustaz, lii nag moom mooy mbëggeel bu.
Non, lii du mbëggeel.
Ah, wala du mbëggeel?
Du mbëggeel de. Ki bëggul Sonko poste lay wut.
Ah.
Barke Yàlla, bëggul Sonko. Billaahi, bëggul Sonko.
Oustaz nag, kii ab milliardaire la de, est-ce que.
Non.
Yëg-yëgu poste am na ci.
Non, bu bëggoon Sonko du waxee nii, wala muy wut buzz. Imma muy wut poste wala muy wut buzz, bëgg xameel, waaye bëggul Sonko. Bu bëggoon Sonko dina ko jàppale neneen, mais du wax lii. Waxam ji bi ci topp mooy wax ji rëy na ba moom na dem tuubiwaat. Lii mooy man bëggu gëwuma Yàlla, gëmuma yonent bi, Ousmane Sonko laa gëm. Gis nga, nit boo ko bëggee da nga koy jàppale, surtout mu nekk jullit, nekk doomu jullit. Gis nga li mu fi wax léegi ci aaya Quran boobu, Ousmane Sonko di woote ak jullite. Kon nit ki boo ko bëggee da nga koy roy ci ay waxam ak i jëfam. Ousmane Sonko ay jëfam ak i waxam mooy moom dafa indi jub, jubal, jubbanti. Njub gi du lenn lu dul tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Kon boo bëggee ñëw naan ay Ousmane Sonko bu woote woon beneen diine bu dul diine l'islam ma dem topp ko, Ousmane Sonko talul woote diine. Ousmane Sonko li mu woote ay conviction la, ay mbir la yoo xam ni tabarakallahu daf ko teg ci nu mu tuddati, daf ko woote ngir développer réew mi. Réewam moo ko tax a jug. Mu indi politique boo xam ni lanu miine woon politiciens yi, moom tabarakallahu Yàlla muccal na ko ci côté boobu. Kon Yàlla na ko ci Yàlla sàmm. Waaye nag boo ñëwee bëgg koo yàqal yoonam, te lii muy wax nii kii dañ ko war a arrêté mu bàyyi wax ji, ndax saa yu waxee wax toj-toj, lu mu wax wax toj-toj, tabarakallahu. Ah, maanaam lii mooy man Ousmane Sonko ma gënal Yàlla, Ousmane Sonko ma gënal yonent bi, Ousmane Sonko ma gënal diine l'islam. Xaw ma nag ba xam jullit la wala du jullit, waaye bu fekkee nag jullit la wala day woote woo jullit, na dem lu tuubalaat ko wala mu tuub, ndax wax ji ku ko wax génn nga ci lislaam. Te Ousmane Sonko sax ci boppam man gëm naa ni du nangu kuy taxaw di wax wax ji di ko jëmale ci lislaam ak ci Yàlla ak yonent bi, ndax li ñàkkee teggin Yàlla la. Bu Yàlla maanaam bu ma doon dem ci Yàlla, bu fa Ousmane Sonko nekkul bëggatu, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Loolu ñàkkee teggin Yàlla la. Bi ci topp mooy nanu bàyyi l'islam bi ñuy ñàkkee teggin. Lii mbiru politique la, nan ko yemale ci politique. Booy wax nga wax ci wàllu say adversité, mais l'islam ak Yàlla ak yonent bi du nu ay adversaire u Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mënu fee rëy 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 ba nekk prophète. Du prophète, du yonent, du malaayika, mënta jege sax doon Yàlla. Ah, kon nit la ni nit ñi, mbindeefum Yàlla la, jaamum Yàlla la bu Yàlla sàkk ni mu nu sàkkee, waaye mu ñëw nag indi bëgg-bëgg ak détermination bëgg a soppi réew mi. Ku ñëw ngir soppi réew mi nag doo ko jàppalee ci ay wax yoo xam ni day ñëw di yàq ba keneen bu ko déggee mën naa xeeb Ousmane Sonko ci wax jooju. Kon yow bëggoo koo jàppale. Kon genre gii nañ leen teere freiné. Waxam ji dafa rëy trop, mu ngi percer l'islam, mu ngi dugg ci domaine boo xam ni tabarakallahu mu ngi yàq lu bare bare bare. Yal na Yàlla dolli sutura Seydina Ali.
Amin, mu ngi noonu. Donc loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la ñu indi jëm rek ci Teranga li religion. Bokk na ci li ñu waxtaanee sànq, dégg ngeen ko ci mbiru Balthazar, waaye itam Ousmane Sonko ak ayat bu am solo boobu nga xam ne jukki na ko, mu jukkee ko ci suratul Munafiqun, ci yetteelu ko aaya bi, daal di ci addu, indi ko ci contexte bi ñu nekkee. Waaye itam ak li nga xam ne mooy kàddu yi docteur Abdoulaye Diallo yooyu nga xam ne mu ngi viral lool ci internet bi ak li ci aju. Di leen wax rek ngeen di woy di topp li nga xam ne mooy Teranga Religion aljuma ju jot, incha Allahu rabbi. Leneen lu waay yittoo itam ñu daal di ci waxtaan, mën nga jokkoo ak ñun ci 78 535 92 92, 78 535 92 92. Lu waay yittewoo rek ñu wax ci, boo ñu ko yónnee foofu message wala nga woote, koo jot rek, incha Allahu rabbi dana jottali li nga soxla, ñu daal di koy teg ci taabalu li nga xam moo di Teranga Religion. Du ñuy gën a dem di gën a yaatal ci wàllu diine, des na indi sax ay question yoo xam danañ ko ci dugal, incha Allahu rabbi, ngir gën a yaatal jotaay bi. Oustaz, xanaa sant la rek, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Waa, di la jaajëfal, di jaajëfal mboolem téléspectateurs yi. Nu ngi nuyu Mouhamadul Amin Faye, mu ngi nuy suivre moom itam, nu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di ziar mboolem téléspectateurs yi, yow itam di la bégee bu baax a baax a baax. Di la jaajëfal ci sa taxawaay, sa détermination, macha Allah. Ñu ñaanal la bu baax, Yàlla sàmm la.
Amiin.
Yàlla aar la bi jaay Seydina Muhammad. Noonu la ñuy ñaanal mboolem koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci télé bi ak personnel bi yëpp. Ñaanal sunu directeur, ñaanal mboolem ku nu doon seetaan, di leen jox dig daje ba aljuma ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di leen jox dig daje aljuma ak jàmm. Ci kanam tuuti dinañu dikk ak yéen ci journal de la campagne, gën koo daal di yaatal ci wàllu campagne bi ak la ca xew. Bu ko weesoo itam dinañu daal di amal li ñuy tuddee kawteef du net, ñu fas yéene leen ci bégal itam ci wàllu wi ni mel, ci li nga xam mooy vidéo yi gën a doy waar te viral ci internet bi. Bu ñu ko weesoo itam dinañu daal di ñëw ak yéen ci émission débat du jour. Tey jile Ajara Lay Maxtaar moom fas yéene dalal Pape Ndiame Dione, moom nag tête de liste Ànd Beesal Sénégal la, ak Mohamed Sey, tête de liste Defar Sa Gox. Moom itam ñoo war a daal di def ab débat boo xam ne dafay tel élection législative anticipée. C'est ça, ça sera à partir de 21 heures. Bu leen ko raté, seen teraanga dina fexe ba fu tête de liste nekk rek ñu daal di lay taaj fii nga waxtaanee sa programme ak itam fi nga bëgg a yóbbu askanu Sénégal soo duggee biir ensemble, naka nga leen fay teewalee. Jërë ngeen jëf. Alaaji Mamadou Sène ak équipe am ñoo nekkoon ci wàllu xarala bi. Jërë ngeen jëf.